أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير هدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة من النار. نعوذ بالله من النار. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di ziar ñëpp, macha Allahu taala, di dellusiwaat seen dars bi nga xamante ni moom mooy dars xayaatu saxaaba. Mu nekk dars boo xamante ni, comme niñ ko xamee, dafa nekk lu am am solo, loo xamante ni ñun ñëpp dañ koo war di bàyyi xel, ndax saxaabatul kiram dafa am nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ne ñoom day ñoom ñooy ñi gën, maanaam xeet wi dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ñi gën. Ba tax na kenn ku nekk ñun war a jël ci ñoom royukaay. Mu ne woon tamit day, maanaam ñoom saxaabatul kiram day, kenn ku ngeen jël rek, samay saxaaba comme ay biddiw, kenn ku ngeen jël ku nekk rek, xam leen ne kooku ku mën a jubale la, maanaam ku baax la, koo xam ne mu ngeen ko def royukaay. Ñu tànnoon ñeent ñoo xam ne si nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jël, féetale leen kaw, gannaaw ba leen Yàlla subhaanahu wa taala féetale kaw, ñu sës ci moom, muy ku mel ne Abubakar Siddiq ak Omar ibn Xataab, Usmaan ibn Affan ak Ali, nga xam ne ñooy ñeenti xulafaa yi nga xam ne mooy ñoo leen xulafaa rachidin. Ah, ñooñu nag nekkoon ñoo xam ne jàmbaar lañ. Tey nag ñu bëggoon ci àndi kenn ci ñoom rek, koo xam ne si nii ku siiw la, koo xam ne si nii ñu ngi ko gën a woon xame ci amirul muminin, muy Omar ibn Xataab. Tey nag point bi ci jël jukki jaaroon na fi sax, waaye point bi tax ñu andiwaat ko mooy wàllu Quds. Xam ngeen ne Quds, ñu bari dañ naan Quds day dafa nekk dëkk boo xam ne si yahuud yi ñoo ko moom. Am na ñu naan xeex bi xeexu arab la, xeexu nangam ak ki nangam la. Déedéet, du xeexu arab, waaye xeex bi dafa nekk xeex boo xam ne xeex lislaam la, xeex lislaam la ak jéem a dajji lislaam ak jéem a foqati li nga xam mooy jàkka joo xam ne si jàkka joo islaam moo ko moom. Loolu nekk loo xam ne si ni mbir mu yàgg la, moo xam ne si ni Omar ibn Xataab moo bu woon foofu di Quds, muy Masjidul Aqsa. Mu nekkoon jàkka joo xam ne si ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na fa bi muy dem ci Isra wal Mi'raj, maanaam bi muy dem ci asamaan di maanaam di jëli julli, jaar na fa jiite ñi nga xam mooy yonent yi. Kan mooy Omar ibn Xataab? Mbokk yi, Omar ibn Xataab ci tënk moom mooy ki nga xam ne si ni jàmbaar la woon ci avant muy dugg ci lislaam, mais bi mu duggee ci lislaam tamit mu daal di gën a yokk ak njàmbaareem. Lépp lu mu daan def li nga xam ne si ni moom mooy ay mbir la yu doy waar, mu daal di koy teg fële, mais daal di gën a renforcer boppam. Gannaaw bi nga xam ne xam na ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, ci la daal di jël maanaam li nga xam ne si moom mooy jaaseem, daan ne jaas ji de tey mooy jaas ji taxawal islam. Xam ngeen ne Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, bi mu duggee ci islam, dafa daal di ne jullit ñi làqatu jeex na, nañ leen génn ñu dem ci jàkka ja, ñu leeral ne amul benn buur bu dul Yàlla subhanahu wa taala, te Muhammad Yàllaa ko yónni. Kon Omar ibn Xataab moom ko am fit la, ko am njàmbaar la, koo xamee si ni koo ragalul woon dara la. Ndax Omar, xam ngeen ne Yonent bi saa sallam doon wax naan Omar ibn Xataab bu duggee ci mbedd sax, seytaane daal di wàññeeku, fekkee seytaane mu duggoon ci mbedd moom. Kon xam ngeen ne kooku jàmbaar la joo xam ne si ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon na ko lool, doon ko teg ci wetam. Doon na wax sax naan su amoon jeneen beneen yonent buy ñëw sama ginnaaw de, Omar lay doon. Ndax Omar ibn Xataab bari na ay aaya yoo xam dafay daan ñëw ànd ak moom, fekk boobu mu ngi am lu muy wax ak Yonent saa sallam ci ay mbir, naan ko Yonent bi nangam de bu ñu ko defoon de dina baax, nangam bu ñu ko defoon, bu Alxuraan ñëwee ànd ak moom ci ay mbir yu baree bari. Waaye comme tey loolu itte lañu, xëy na beneen yoon ñu gën cee xuus. Bu ko defee tey liñ jublu ci li nga xam mooy Quds, mooy comme niñ ko waxee ci li nga xam moo fa xew fan yee bu yàggul, ci ay saay-saay soo xam ne ñoo ñëw dugg seen jàkka ji, fekk leen ñuy julli, ñu bombardé leen, di astafurlaa, di leen dóor ay bal ci biir jàkka ji, ñuy daw di yuuxoo ci biir jàkka ji. Loolu nekk mbir mu doy waar, mbir moo xam ne mbirum rébellion la, mbirum terroriste la gi ñuy jiñ jullit, ñoom ñooy ñi nga xam ñoo koy def. Loolu la nekk loo xam ne si ni jullit bu nekk war na cee wax, mais jullit bu nekk war na cee joxe li nga xam mooy xalaatam, war na cee joxe li nga xam mooy xam-xamam ci lim ci xam xës néew. Kon Omar ibn Xataab, bi muy dem di tijji ji Quds boobu, Quds ña fa nekkoon moom mooy ay chrétien ñoo fa nekkoon, ñoom ñoo fa nekkoon ci jàkka ja, ca place boobu, maanaam nekkoon fa ñoo xam ñoo ko géré woon. Mu nekkoon maanaam place boo xam ne si ni ñu bari dañ fa daan ñëw di jaamu seen Borom subhanahu wa taala. Te xam ngeen ne moom moo njëkkoon ne xibla gi nga xam mooy xibla islam. Avant ñuy jublu Kaaba gi, foofu lañ daan jublu, Mooy yonent yi fa jiitoo ñoom ñëpp fa lañ daan jublu, ba ci yoon saasam sax am na benn diir boo xam ne fa la daan jublu, ba mu doon tourné jéem a di xool li nga xam moom mooy côté Kaaba gi, ba Yàlla naan ko day sa kanam gi yaa ngi koy tourné di ko jëmale fi nga xam moom mooy mashriq ak maghrib, waaye nag dinañu jëmale fi nga xam moom mooy Kaaba gi nga bëgg, muy Kaaba di Màkkatal Mukarram. Kon loolu nekk loo xam ne si ni ci biir julli ci lañ leen waxee ne leen mën ngeen a tourné léegi jàkkaarloo li nga xam ne si ni mooy Kaaba gi. Loolu nekk loo xam ne si ni lu am solo la. Bi loolu amee, xam ngeen ne yonent saa sam jaar na fi ba jàll, yonent saa sam musta accéder ci fi nga xam moom mooy jàkka jooju, maanaam mosu koo nangu ci ñoom ñi nga xam ñooy chrétiens yi. Waaye nag fatx bi tamit nekkoon loo xam ne si ni yon sa Omar ibn Xataab moo yónni ay saxaabaam ñu dem xare fa xare yoo xam ne si ñu metti la, ba libéré li gën a bari ci li nga xam mooy Quds, maanaam ñu fa nekkoon ay yéeféer ñu ci bari tuub, ba nga xam ne si jàkka ja moo fa des ak ñenn ñi nga xam ñoo ko géré. Omar ibn Xataab daal di jóg ànd ak benn mbindaanam. Am na ñu ne mbindaanam, am na ñu ne jaamam la woon, am na ñu ne benn kii la woon daal, koo xam ne daal ab àndandoom la woon daal. Bi nga xam ne ñu ngi dem, bi ñu demee ba jub li nga xam ne si ni moom mooy seen kii yoon yi, maanaam bi ñu demee ba tegu ci yoon yi ba bëgg a dem, mu ne ki mu àndal ne ko: "Ah, leen de laa bëggoon benn charte." Mu ne ko: "Charte bi lan la?" Mu ne ko: "Damaa bëgg su ma doxee ab diir, soo doxee ab diir da ngay wàcc, da ngay yéeg, man ma wàcc. Su ma wàccee nga daal war, boo waree ab diir ñu bàyyi fas wi wala boog gileem gi noppalu ab diir." Maanaam mu jël yoon wi xaaj ko ñetti xaaj. Ñoom moom day dox, bu doxee tuuti wàcc, jox ki nga xam ne si moom mooy àndandoom bi, àndandoom bi yéeg. Bu àndandoom bi yéegee ab diir daal di wàcc, daal di jox li nga xam ne moom, daal di bàyyi gileem gi mu dox moom kese noppalu. Ngeen xool loolu ni mu nekkee mbir moo xam ne si ni mbirum maante la, mais mbir la moo xam ne si ni mbir mu am solo, mbirum organisation la. Nga xam ne ñoom dinañ war ci fas yi, ci gileem gi bopp dinañ dox normal, mais tamit dinañ tamit war, mais tamit duñ sonn yenn coono yi, te gileem gi dina noppalu ni mu war a noppaloo. Kon loolu nekk loo xam ne si ni mbir la moo xam ne si ni mu am solo la. Bi nga xam ne dem nañ ba sës nag, ba nga xam ne tey ñu ngi bëgg a àgg ci dëkk bi, muy dëkk bi nga xam ne mooy Quds, ñu jéggalu bu baax. Biñ demee bay bëgg a àgg, nee na ñu daal ki nga xam ne moom la àndal ne ko: "Ah, xalifa wala boog Omar ibn Xataab radiyallahu anhu." Mu daal ne ko amirul muminin, boobu amirul muminin lañu ko tuddee ndax moo doon njiital julli yëpp. Tey moo li Amérique jiite sax mën nañ moo ko États-Unis ak yeneen yëpp yu toll ne moom Omar moo ko jiite woon. Nekkoon buur boo xam ne si wala boog njiit loo xam ne si ni oyof la woon, ba ñu tudde ko woon amirul muminin, muy njiital jullit ñi. Mu nekkoon koo xam ne si ni daraan sax tëdd ci ker garab yi sax di nelaw, ba léeg-léeg sax nit ñëw di laajte naan: "Ana seen amir, ana seen njiit?" Ñu ne ko: "Romboo kenn mu tëdd ci garab googu?" Ñu ne: "Ah, am na ko ma romb fekk." Ñu ne: "Waaw, kooku mooy amirul muminin." Ba ñuy wax naan: "Yow de moom sax maanu te gisuñu ko fenn, gisuñu ko ci buur yi nga xam ñooy jiitu woon, gisuñu ko ci buur yi nga xam ñooy buur yu mujj yi." Bi loolu amee nag, xam ngeen ne mu daal ne waa ji: "Ah, li ñu waxante woon dafa leer. Yow da ngay war, boo waree nga wàcc, ma war. Su ma waree, su paree ñu jox gileem gi mu noppalu. Tey nag sa tuur la." Mu ne ko: "Waaw Amir, dimbali ma rek, dimbali ma, dañu bëgg a àgg dëkk bi te damaa bëgg ñëpp xam ne yow yaay kilifa gi, yow yaay ki nga xam ne si yaay war a tijji li nga xam mooy masjidul Aqsa." Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko: "Sa waay, man daal li ma la wax mooy sa tuur la, yow yaay war." Mu ne ko: "Dimbali ma rek, xoolal diggante bi dafa am ndox, dafa am ay pacca pacca, maanaam tey lu mel ne ay banak yu mel noonu, soo ci duggee say rëy day tilim, te yaa ngi nekk koo xam ne yaa war a jiite affaire bi." Mu ne ko: "Sa waay, waral." Omar daal di ne waa ji: "Waral." Ab mu daal di yéeg. Bi mu yéegee, Omar daal di xuus ci ndox mi ak yéreem yooyu ba yére yi taq répp, mu daal di génn. Ba mu génnee rek taseeg ñi koy teertu, muy saxaaba yi ak ñi nga xam ne si ñoom ñooy ñi jiite woon kii wa, muy seen labbe yi nga xam ñoo yoroon église ba. Ñu daal di génn. Biñ génnee daal ne: "Ah waaw, lii da lañu suñu téere yi waxoon, moom mooy kii doon ki war a tijji suñu jàkk ji de, moom mooy ki nga xam ne si moom mooy dafay ànd ak ab kii xaleem. Bu ko defee moom muy xuus ci ndox mi, xale bi war, bu ko defee yére yi daal di tooy xëpp, mu nekk yu xam ne dafay pacax pacax." Keneen beneen làbbe bi ne ko: "Ah, loolu de dëgg la, mais am na tamit leen luñ ci boole woon." Mu ne ko: "Mooy lan?" Mu ne ko: "Yére yim sol dina am 54 daax, maanaam 14 daax daax, maanaam dañ koy ñaw, yére bi ñaw fii, ñaw fii, ñaw fii, surtout ay wëñ yoo xam ne sax bokkul." Ngeen xool amirul mu'minin, koo xam ne mooy njiital jullit ñëpp, nga xam ne tey Amérique li mu jiite moo ko fuuf, moom moo ko jiite woon, mais dam daan sol mooy ay yére yoo xam ne dafay am ay daax daax. Ñu xool ak suñu jamono ji, nga xam ne tey ku jiite da ngay wut ay huit huit, wut ay garde corps, jël xaalis réew mi yëpp di ko jël di ko bazarder ci li nga xam ne si mooy affaire yu ñàkk fayda, di jënd ay avion ay milliards, di Jënd ay lu nekk nga koy jënd, di jël xaalis réew mi. Loolu nekk loo xam ne si ni lu jar a xoolaat la ci suñu gouvernement yi nga xam. Ndax Omar li mu gëmoon te xamoon ko moom mooy ne Yàlla subhanahu wa taala dina ko àtte. Ndax Omar ibn Xataab dana wax ne man de damay tiit su ma déggee fas yi di daw diggante dëkk ak dëkk, damay ragal sax fas yi daw, maanaam am xeer woo xam dafay fakkastal aw ab benn fas ba tànkam dagg ak yu mel noonu, ma am ci problème. Seen kon Omar ni mu ragale woon àq ba sax bàyyi may sax ak ñi nga xam mooy jur yeeg yu mel noonu ak yi nga xam ne si moom mooy fas yeeg bëy yeeg yëpp da leen doon sóoraale. Kon loolu nekk loo xam ne si lu jar a bàyyi xel la, ndax bu ñu xoolee tey suñu jamono ji tey xëy na ay fas ak yooyu am na, mais tey boo xoolee suñu oto yi da ngay gis ku jënd oto bu baax, mais tëli ba muy daw nekk tëli bu bon boo xam ne ay doodaan la, ay tëli yu toj nga xam ne si dafay yàq oto jàmbur yi. Loolu nekk loo xam ne gouvernement moo ko waroon def, te loolu nekk loo xam ne Omar dañ daan bàyyi xel bu baax a baax. Kon démb ak tey dafa nekk loo xam ne niroo la. Kon bi ñu waxee loolu, Omar ibn Xattaab ne leen ah, loolu day ngeen wax noonu day dafa nekk loo xam ne si ni man sama pas-pas la, mais nekkul loo xam ne si ni pour seeni mbir la. Omar daal di ne li ñu tax a jóg nag mooy ubbi li nga xam ne si ni moom mooy ka ke seen jàkka ji. Ñu ne ko waaw, yow koy yaay jël li nga xam moom mooy caabi ji, ubbi li nga xam mooy jàkka ji. Après ci lañ ko daal di ubbil, daal di ànd ak moom, ñu daal dugg ci biir. Bi ñu duggee ci biir léegi, ñu daal di ñoom ñëpp ñu daal di kontaan lool, daal di xool ci place yëpp, daal di ñëw ànd ak ñi nga xam mooy délégation bi, daal di dellusiwaat. Bi ñu dellusee nag ba ci fi ñu njëkkoon taxaw, ñu daal ne leen léegi nag leen la ñuy def mooy dañoo bëggoon a julli. Waaw, ñu ne ko ah Omar, mën ngaa julli fii? Mun leen déedéet, du ma julli fii ci biir kanisa bi. Ndax lu tax du ma julli ci biir kanisa bi moom mooy su ma fi jullee tey, ëllëg julli ñi mën nañoo ñëw daan ne ah Omar julli woon na ci jàkka ji, kon jàkka ji ñoo ko moom, kon dañ fee war a julli. Loolu nekk loo xam ne si ni am na ñuy wax naan li mu nekk kanisa la, mais dañ ne am na borom xam yi ci gën a bari dañ ne maanaam kanisa mën nañ faa julli. Ñenn ñi ne li ñuy bañ julli fa mooy su fekkee dafa am lu mel ne ay statue, ay xërëm ak yu mel noonu, yooyu moom kenn du fa julli. Waaye su fekkee ne amul yooyu nag dañ faa war a mën nañ faa julli. Waaye nag Omar yi taxoon mu def ko mooy pour bañ sabab boo xam ne ëllëg julli ñi dañuy nekk ñoo xam ne si mën nañoo xëccoo ak ñoom lu mel noonu, mu nekk mbir mu am solo. Beneen tip moom mooy mu tegoon ay pacte ci ne day jàkka ji day ne leen wóor ne maanaam yéen ñoo ko tijji, waaye nag li ngeen ci am, àq bi ngeen ci am, yéen a ngi ci am ba léegi. Maanaam duñu leen xatal ci jàkka ji, duñu leen génnee ci jàkka ji, duñu màbb seeni jàkka, duñu leen di dàq ci yéen seeni place, li feek yéen a ngi tënku ci li nga xam moom mooy yem ci seen diine, bañ a xeex suñu diine. Kon loolu nekk loo xam ne si ni ay mbir la yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne Umar ibn Xattaab da koo tënkoon, mu nekk loo xam ne si ni tey bu doon suñu jamono tey da ngay gis dañuy ñëw rajaxe comme ni nga xam noonu la yahud yi def, ñëw fekk ñi julli ñuy julli nga daal leen massacrer, toj ñi seen yenn place yi, daal di rey ñenn ñi, bombardé ñenn ñi seen kër. Loolu nekk loo xam ne si ni Umar ibn Xattaab fekkoon ne du buur bu maandu, keroog bu ñëwee noonu lay def, song leen, rey leen, génne leen dëkk ba. Waaye daf leen a bàyyi ne leen day da ngeen fay li nga xam moom mooy diya nekk bi ngeen nekk fii ci état islamique. Bu ko defee loolu nekk loo xam ne dëkk bu rafet la, nekk ay dëkkandoo yoo xam ne si ni dëkkandoo yu am solo lañ, ñoo xam ne si ni ñu rafetal lañ ci moom. Ndax lan, bi ñu ñëwee teertu nañ ko, gàttanu nañ ko, mais moom ba mu ñëwee tamit jaayu leen doole, forcé wu leen, daf leen teg li nga xam moom mooy yoon, wan leen rek islam diine tolérance la, islam dafa nekk diine xaj-xaj loola, lu dul loo xam ne si ni mooy ku bañ wala koo xam dafay xeex ak jullit ñi wala koo xam dafay jéem a teggi li nga xam mooy islam teg fa leneen. Waaye fekkee ne mën nañoo dund ci jàmm, bu ko defee ngeen di fay seen droit, loolu duñu jàppante yéen, duñu am ak yéen benn problème. Bu ko defee loolu nekk loo xam ne si ni lenn la ci li nga xam ne si mooy Omar ibn Xattaab tijjee woon li nga xam mooy baytul maqdis, incha allahu taala. Kon xam naa dañuy yem foofu rek, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq ak taysir. Lépp lu ci jub ci kàddu yi ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa taala ak tawfiqam, lépp lu ci dëng nag ñu xam ne ki doon wax benn dong bu doon jéem la rek. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu njuum tey. Sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa.